Leen ak jàmm. Son ba dugg na, muy son ba Jamal Express mi nga xamante ne mi ngi ci ànd ak Ahma mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mel na ni nag internet yi bari na ñoo xamante ni commentaire nañ ci, wax nañ ci lu bëri bëri. Ñu tàmbalee ko ci Abdou Khafour Thiaw, moom itam wax na ci ne Sénégal, Sénégalais, Sénégalaises et tout, de tout bord, de toute religion, cultivons la paix et le respect. Mel naa ne Sénégalais ci fépp boor nan sàmmaat li nga xamante ne moo di wàllum jàmm ak it respect ci wàllum sunu réew mi. Tey ñaanal ñëpp ga màggalu ko jàmm ak salaam. Naka noonu jaa kone ma nga naan jamais déçu avec Jama, jërëjëf Mbacke Balla, bon magal à tous. Moom ma ngay kañaat ki nga xamante ne moo di Jamaan ci naan ko yow chaque année rek na nga ko daan defee noonu nga koy defee. Bintu Rasoul TDS moom itam waxaat na, mi ngi naan ko ziar comme d'hab, parole claire, limpide et musique douce, je suis Tidiane et fier de l'être, mon mari est mouride. Waaw, moom ma nga cey wax ci naan moom Tijaan la, waaye jëkkëram ab murid la, waaye tamit nee na kontaan na ci ni nga xamante ne noonu la ko Jamaan di defee. Daam Taal moom itam ma nga naan Bamba la paix. Waaw, ma nga naan Bamba la paix. Kii nga xamante ne moo noon na jëkkëram murid la, ma ngi koy doole naa Sénégal préservons cette diversion sapo, macha Allah. Kee naan ko Fatou kan naa ko noo kon murid nga ndax sa jëkkër. Waaw, loolu daal yéen ñaara, waaw, waxtaan leen ba juboo, ñun xamuñ ca lu bari. Naka noonu buñ xoolee keneen, Daam Taal maa ngi ci doon wax léegi, mi ngi naan Bamba la paix. Moom ci foofu la ci dugge. Moom nee na waat Bamba la joie, Bamba teranga, nee na Bamba moo daan. Waaw, moom day poème la bind, duppee ko ki nga xamante ne moo di yaakaar yi jaam ñi, Seexuna Ahmadu Xadim. Moo taxit yaa nga ko lu mat 189 j'aime yoo nga xamante ni gaañi bàyyil lan la ko fa. Naka noonu kee di Clark Archimète Milongo mi ngi naan je suis congolais mais j'aime beaucoup la musique sénégalaise ainsi que votre culture. Mi ngi naan moom ah Sénégal de moom man congolais la, waaye bëgg naa lool mbiri Sénégal. Ah Bamba daam Taal ba tey ma ngay wéele ci poème boobu nga xam ne bind na ko, mi ne Bamba moo daan, Bamba fépp, Bamba partout, jërëjëfe Seexul Xadim. Kii nga xam ne mooy congolais bi mi ngi naan je vous adore, vous avez de très belles chansons même si je ne comprends pas les paroles et je adore, je vous adore. Nee na moom congolais la, waaye terewul musique bu Sénégal da koo neex ak seen culture. Nee na gaa nag xamul sax moom làkk yi nga xam ne ñu ngi koy làkk nii, waaye daal moom daal bég na ci, kontaan na ci ba àgg ci lool. Ndeye Sada Touré mi ngi naan je l'attendais avec impatience, voilà sorti, je regarde en pleurant, bravo à vous, avez encore tapé fort, de que la paix soit sur vous. Nee na ko nee na maa ngi leen doon xaar bu yàgg. Waaw, jàmpan na loola ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di seen son bi, waaye nee na kat yëkkatiwaat ngeen ko ci niveau bu kawe, kontaan naa ci, man bëgg naa leen lool. Naka noonu Tima BS moom itam commenté na ci, nee na ko on l'attendait avec impatience, ila Touba rek incha Allah, jërëjëfe Seexul Xadim, jaaraama sunu maam Cheikh Ibra Fall. Mi ngi naan kat ñoom itam xaaral nañ ko, moom itam xaar na ko. Mi ngi naan ah ila Touba, guddi guddi Touba, naan ko jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Jamil Pro TV mi ngi naan macha Allah, toujours au top, bon magal à toute la communauté musulmane. Moom toute communauté musulmane bépp la ko ñaanal. Moo tax it yaa nga ak 500 j'aime yoo nga xam te ne gars yi bàyyi la na fi ba dolli ca benn un. Abdoul Kader Fall mi ngi naan un duo explosif, un texte riche sur la vie du Cheikh, macha Allah. Moom nag dafa kontaan ci li nga xamante ne mooy duo bi nga xamante ne def nañ ko moom Jamal ak Ahmadi. Naka noonu kii di Khadim Gueye moom itam je ressens quelque chose de fort, Cheikh Ahmadul Bamba ci xol amul lu ko dàkk si kaw suuf, et merci pour cette magnifique magnifique poème, jërëjëf borom Touba. Moom nee na Bamba ci xol daal dara dàqu ko. Waaw. Alsane Fall mi ngi naan je suis fier de vous deux, vous faites un bon chanson à chaque fois, que Dieu vous protège pour que vous ferez les autres, Inch'Allah. Vraiment discussion Moom kontaan na ci li nga xam ne moom la jëlee woon. Nee na franchement daal yéen ñi li ngeen méritoon mooy 2 millions d'abonnés yoo xamante ne à chaque fois ñu ngi leen suivre, te heure bu màggal gi jub see rek gars yi di leen béggee ci son yi nga xamante ne yéen a ngi leen koy wàcceel. Kii di Noble Bass, Noble Bass moom mi ngi nee na: je suis chrétien mais j'adore les paroles, je suis de tout cœur avec vous, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba. Moom nee na chrétien la, waaye terewul dafa bëgg li nga xamante ne moom ngeen nekk, dafa bëgg li nga xamante ne mooy chanson yi, naan jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag da di firndeel li nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké wax démb ci ni Insa ak yonent bi moom la yamale ñëpp rek, ñu war a warmaal lan, ndaxte ñoo ñëpp ay yonent lan. Kon diine yëpp rek dara ñoru leen lu jéemale nit ñi ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Aysata Ba nee na: où sont les talibé Cheikh yi ko doon xaar? Kay leen, macha Allah, vous avez assuré comme toujours. Yàlla na seen jàmm yi, seen jàmm ci barke Cheikh Serigne Touba. Love sur vous. Moom ma ngay laaj taalibe Cheikh yi naan leen ana ngeen. Waaw, moo taxit moom mi ngi ak 2800 K yoo xam ne gars yi sànni nañ ko, mi ngi 2800, 2800 j'aime yoo xam te ne gars yi may nañ ko. Moom mi doon laajte taalibe Cheikh yi. Kon taalibe Cheikh yi présent nañ fi lool. Juma Diop mi nga naan ko macha Allah, fier d'être mouride. Soxna Tine ma nga naan macha Allah, comme toujours vous avez assuré, Mam Bamba à jamais. Nee na leen ne comme ni ngeen ko naan defee de, yéen assuré waat ngeen ko, Bamba ci xol dara dàqu ko. Bu duggee ci kii doon laajte naan ana taalibe Cheikh yi, di nga ci gis ñu bëree bëri. Souleymane Diallo mi ngi ne ko billaay ñoo ngi nii. Moo taxit yow gars yi sànni na la lu mat 37 j'aime. Naka noonu Abdoulaye Sall Ndiaye mais ne moi je suis talibé Cheikh, dama bëgg Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké. Moo taxit gars yi sànni nañ ko lu mat 106 j'aime. Ndeye Mariama Fall mi ngi naan ko on est là, on est là avec nos mains. Nee na ko waaw, nee na ko on est là, on est là. Ndey Diop nee na ko ñoo ngi nii, nee na ko moom tamit ñoo ngi nii de, macha Allah neex na de. Waaw, nee na ko macha Allah neex na ba pare dolli ca benn kër. Naka noonu ki nga xam ne mooy Aïssata Ba ko ka doon naan mi ngi tontu ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sall Ndiaye bi doon daan ñoo ngi nii, mu ne ko kon day ñoo yem. Maguette Seck mi ngi naan leen macha Allah, di ko wax ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sall mi doon naan dafa bëgg Serigne Touba Cheikhouna Ahmadul Khadim. Fodé Sarr nee na leen merci beaucoup. Binta Gueye nee na ñoo ngi nii, taalibe Serigne Touba yi ci xol seddati na, taalibe Serigne Touba ñoo ngi nii, taalibe Serigne Touba yi xol seddati na. Moo taxit gaa yi mel ne ko 16e. Ñas Ousseynou mi ngi naan neex na lool. Waaw, jaajëf Ousseynou Ñas. Fatima Cissé nee na dañ kumpa rek waaye zem. Waaw, dama doon bañ lu kumpa di wër rek waaye am na solo. Xaadim Silla nee na ko, nee na leen waaw, macha Allah, macha Allah jàmmal. Fatou Ndiaye nee na bilaay lii rek lañu doon xaar, meilleur ngeen daal. Waaw, meilleur ngeen, waaw, meilleur ngeen, lii ñëpp ko doon xaar muy seen son bi. Khady Sène nee na ñoo ngi ni taalibe Cheikh yi ci sang, macha Allah, comme d'habitude il a rassuré moom Jamal. Pape Ndiassé Diop nee na macha Allah yaram tawféex nice na, tawféex nice na. Moom loolu la commentaire ci son Jaamal bi. Ajab Aja Absa bu Dabaax Malick nee na ñoo ngi ni màggalum jàmm incha Allah. Daam Jeng nee na maa ngi nii, ki ñu doon ku ma doon laajte maa ngi nii. Maam Thierno Diop nee na maa ngi nii de, taalibe Cheikh, taalibe El Hadji Malick Sy la, Sëriñ Bamba amuma ci moom sago billaay. Sëriñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér, amin. Cheikh bi Jaal Gajaga nee na ñoo ngi nii, macha Allah, Allah lépp benn la. Waaw, wax nga dëgg. Fallou Touré moom nee na waaw, ay kër la may. Nogay Caam nee na lan yéen a baax waaye taalibe cheikh yi. Est-ce que Awa Jaase nee na ko ñoo ngi nii. Ami Ba Sarr nee na ñoo ngi nii.
Nday Diallo nee na présente, kon moom ma nga ca ci son ki nga xamante ne moo di Jamal. Mariama Diop nee na ñoo ngi nii. Fatou Combaan nee na ñoo ngi nii de, taalibe Maodo bëgg Bamba wëpp wépp. Sàmb nee na jërëjëfe, jërëjëfe Serigne Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ko ca dolli nag. Mbay Faati Mbay Faama moom itam ñëwaat na ci loolu, ci ni merci beaucoup, yal na Serigne Touba fayal leen boppam. Naka noonu Amadou Tall, Mansour Ndiaye ñu ngi koy seen ci kaw. Bambi Dieng mi ngi naan billahi seddal nga sama xol. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci sunu réew. Ñoo ngi nii, loolu la Jeynaba Ndiaye wax. Naka noonu Daada Loo moom itam wax na. Naka noonu Touba Fall mi ngi naan je suis talibé Cheikh, dama bëgg Serigne Touba ak Serigne Fallou. Bardak 01 nee na ñoo ngi nii, amin, ñu bokk ko. Naka noonu kii di Khady Sonko mi ngi naan ñoo ngi nii, c'est devenu un rituel. Nee na kat léegi moom daa mujjee doon loo xam te ne à chaque fois rek ngir pën di ko indi. Waaw, bu leen ñuy fàtte yéen Jamal. Waaw, su Seynabou Ndiaye moom itam ñëw na waxaat ci. Naka noonu Mansour Ba, naka noonu kee di Bamba Kan, gis nañ ko mu naan leen waaw. Kumba Ñaay Fall ñu ngi lay seen ci kaw, mu naan macha Allah. Mamadou Gueye ma nga naan je suis là. Waaw, Baye Daaru soppey borom daaru nee na ñoo ngi nii. Naka noonu Baara Dieng, man jullit laa mais dama bëgg Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Babacar Sy. Kee di ja Daali Sow moom itam ma ngay feeñ. Soxna ñaa moom itam mi ngi feeñ, am ñu muy tontu. Kii di soxna Aysata Ba ma ngi koy tontu, naa ko noonu bëgg naa la. Waaw, Darmako TV officiel moom mi ngi naa maa ngi nii billaay wallaay. Naka noonu Xaadim Baabu nee na Sénégal benn bopp la. Waaw, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mariama Fall mi ngi ne je suis talibé Cheikh mais j'aime les mourides, billaay, yàlla na seen jàmm yàgg. Anta Fall ma nga naan on est là. Aïssatou Ba ma ngay tontu kele di Mbay Faama te naan ko Allah ma amin, allahuma amin, ñu bokk ko lépp inshallah. Aïssatou Ba ma ngay tontu ba tey soxna ñaana ko wallaay fii la ëppe. Cheikh Sall moom itam nee na je suis là. Abdou Lahat Thiam nee na moom itam ma ngi nii. Khady Seck nee na ma présente, may présenté bi, may présidente bi, président taalibe Cheikh yi. Ndiaye nettali fan yi TV moom itam mi ngi naan macha Allah. Abdoulaye Sall Ndiaye moom itam dikkaat na fëlaat moom ci ay anam yu bëree bëri ci ñoo xam te ne doon na leen tontu. Juma Diop ñëw na ni macha Allah, fier d'être mouride. Soxna Tine moom itam ñëw na, liiroon nañ ko. Mor Fa Faka Mor FK nee na macha Allah, Bilay Bamba moo daan, bravo à vous Jamal Ahmada, artisan du clip et tous les figurants. Nee na kat ñi feeñ ci clip beeg ña ko joob ak ñëpp daal moom kontaan na ci ñoom. Diallo Boy nee na à Gambie watching from Italy and my love for Mam Bamba. Moom ma nga ca dëkke Gambie waaye ma nga Italie, waaye nee na ba dafa bëgg kii di Serigne Touba Seexna Ahmadou Khadim. Kii di Solaan Seen ma nga naan waa jàng bu sell bi, moom kontaan na ci, moom kontaan na ca. Waaw, sama waaye anglais bi Ndoy Abraham moo ko tontu te naan ko good magal, good magal, ndax moom yu bëree bëri wax na ko attended the last magal but this year I will celebrate in inshallah on love Sénégal. Nee na kat moom mi ngi Gambien la waaye Italie fa la nekk nii, fa lay nar a célébrer ren ndeysaan li nga xamante ne moo di màggal gi. Waaye nee na kat beneen yoon mën naa ñëwee féete ko fii nga xamante ne moo di Sénégal la. Nee na bëgg na leen waa Sénégal, bëgg na Serigne Touba Cheikh na Ahmadul Khadim. Moo tax it Mariatu Jatta dooleel ko ci ay kër, sànne na ko lu mat juróomi kër te naan ko bége. Waaw.
Ba tey ki nga xam ne moo di Solange Diouf, moom ñëw na ni waa jàng bu sell bi, waa jàng bu sell bi sax dañ ko doon xaar. Waaw, moom nee na jàng bi sax ñu ko doon xaar. Moo Dieng mi ngi naan ko mashallah, matale ngeen. Naka noonu Zeyna Nia mi ngi naan ko mashallah encore, toute la communauté tidiane vous souhaite bon magal. Nee na kat chrétien kii ñi nga xam ne ñoo di waa taalibe Seex sax ñu ngi leen ñaanal màggalu jàmm. Jaara Bey nee na toujours au service des Sénégalais, bon magal et à tous, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Dame. Naka noonu Mamadou Gueye moom itam ñëwaat na wax ca. Naka noonu Gadio XXV, naka noonu Auguste Papa nee na le calme et la sérénité que dégage Ahmada Jadid, c'est énorme. Il ne bouge pas au rythme du son, pas de mouvement inutile. Nee na kat Ahmada moom ni muy taxawee sax da koo neex moom, ak rythme bi ak it ni nga xamante ne noonu la toppee son bi. Waaye Ahmada da ngay xam ni daa yàgg ci yu mel noonu. Way juram jiite woon na orchestre Mélodie Divine, xamuñ sax fu loolu mujj ba feneen ni, waaye ay jàmbaar la noonu ñoom waa Mélodie Divine. Ndeye Astou Diagne moom nee na macha Allah, vous avez bien tapé comme d'habitude. Waaw, moom loolu la ca teg. Waaw, xat fakka kabla xat basa fadla fadur wala wana fala daay. Il a brisé les carcans, il a prodigué le danger s'est écarté, le profil s'est installé. Waaw. Naka noonu kii di Ndeye Mariem Jéeme moom itam wax na ci, nee nga alhamdulilah, fier d'être mouride, wallahi les paroles sont riches, je vous aime, jërëjëfe maam borom Touba. Saliou Ndiaye nee na encore au top comme d'habitude, qu'Allah vous accorde tout une longue vie. Ma nga leen di ñaan leena kan moom itam noonu la ko defee, moom itam kontaan na ci loolu. Souleymane Dieng moom itam chaque année nee na leen chaque année rek seen duo bi mooy toj yëf yi. Xaadim youtubeur moom itam wax na ci ni histoire retiendra que ci li nga xam te ne ñu ngi leen koy xaar à chaque année. Mame Diarra Mbodj mi ngi ci wax naan ko macha Allah, toujours au le plus beau chanson. Waaw, nee na leen toujours daal yéenay yore son bi nga xam ne moo gën a neex, son bi nga xam te ne mooy nekk tendance. Ndax wax ngeen dëgg, tendance bi da ngay gis ni ma ngi ca deuxième tendance yi, dièse 2 jamono ji ma ngi ca, te ñu ngi koy ñaanal mu dem ci dièse 1. Thiané Ndiaye moom itam nee na chaque année le meilleur à l'autre. Dadido Amar moom itam wax na ci. Naka noonu ñeneen ku mel ni Ndiaga Thiam moom itam wax na ci, maa nga naa macha Allah, très très cool. Naka noonu Mame Mor Niang moom itam mi ngi naan ça devient maintenant une routine. Nee na léegi daal daa mujjee doon loo xam ne daal luy wër la. Waaw, chaque année ñu koy xaar, chaque année ñun dañ leen a xaar ci seen son yi nga xam ne yéen ko def. Ndeye Fatou si moom itam wax na ci, nee na ko vous avez encore frappé, macha Allah. Nee na frappé waat ngeen, dóoraat ngeen fa góom bi doon xasaane, wokkaat ngeen ko. Yang Lay DBM nee na chaque année vous le mettez au top. Ahmadou Bamba ci xol. Naka noonu ki nga xam ne moo di sénégalaisement avec clip et une musique authentique pure, il hisse toujours au sommet. Vous faites un duo explosif, merci encore une fois. Moom itam kontaan na ci li nga xam ne ñu ko def. Rocky Ndoy, Rocky Ngom moom itam ma nga cay wax ca naan leen moi personnellement kontaan naa ci. Naka noonu ki nga xam ne moo di TikTok moom itam ma nga naan ma ngay kontaan. Naka noonu Fatou Cissé Ndiaye moom itam nee na leen comme d'habitude na ngeen ko daan defee de. Ami Xuma moo nee na leen comme toujours vous faites la fierté, noonu rek ngeen koy defee. Maria Bachir nee na juste machallah, vous avez vraiment assuré, yal na Yàlla wéral baat bi. Naka noonu Fatou Ngom moom itam ñëwaat na feelu leen. Naka noonu Say Diop, naka noonu Nadia Serigne Fallou Touba Diop moom itam ñëwaat na tamit wax ca. Naka noonu caatu maire bi Ndiaye di moom moo jël jógal bi, ndaxte nee na ko Bamba la paix 2018, Bamba ñëpp 2019, Bamba la joie 2020, Bamba teranga 2021 ak bi nga xamante ne mooy bu bees bi nga xamante ne jamal yow moom nga fëlewaat. Naka noonu Xarjatu Aci nee na vous avez encore régalé. Nee na Vous avez encore régalé. Nee na suuralaat ngeen ñu daal, suuralaat ngeen ñu këll. Waaw. Malick Diallo nee na ko toujours vous avez assuré fort, j'aime bien la propreté des images, c'est au top. Moom réalisateur bi yooyu ñoom la kiyal. Nee na kontaan na ci li te bëgg na ci li nga xamante ne mooy réalisation bi ak image yi ni mel. Diop Babacar moom itam toujours au rythme, le rythme, toujours dans le rythme. Nee na toujours daal yéen a ngi yoon ci rythme bi, maanaam yéen a ngi yoon ci raay bi. Al Bachir nee na macha Allah, comme toujours, ñu yàggan ko fekke ay déwéni déwén. Jërëjëf Serigne Touba Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mbow Mouhamed nee na macha Allah, jërëjëf Serigne Touba. Bas Mbay nee na lan kontaan na ci moom itam. Waaw, lu mu wax? Nee na j'avais des frissons pour la deuxième couplet, pour le deuxième couplet. Nee na bi ngeen kii beneen deuxième xàbb bi, nee na bi ngeen defee riim ba yëkkatiwaat, nee na moom yaramam bi da doon daw moom ndax kontaan. Mamour Dem moom itam nee na leen kontaan na. Nee na leen bon màggal à tous, à tous. Nee na leen màggalu jàmm ci ñëpp. Moom noonu la ko ñaanale ñëpp. Nee na ñu yàgg koo man, yàgg koo tal te yàgg ko fekke comme ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla daan defal. Mais moom itam mi ngi ñaan Yàlla defale ko noonu. Asi Touré moo ngi naan macha Allah, comme d'habitude vous avez assuré, vraiment rien à dire. Nee na moom rien à signaler, amul leen loo xamante ne moom mënati na ko ci wax ci du point de vue critique wala dara. Nee na moom lii daal assuré waat ngeen, assuré waat ngeen. Loolu la leen Fatou Touré moom wax moom ci ay commentaire am ci ni nga xamante ne moom noonu la gisee liggéey bi ñi nga xamante ne ñoo di waa Jamal ak liggéey bi nga xamante ne bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy def ak it son bi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi koy génne muy gën di relever wu. Naka noonu Amal Diouf moom tam wax na, nee na waaw, chaque année c'est avec bonheur d'attendre vos éloges sur Ahmadou, fierté et fier d'être mouride, kenn du Cheikh Ahmadul Khadim. Performance moom itam ñëw na, performance link ñëw na fël ne nee na macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Naka noonu Maam Mbeng nee na lan macha Allah, waaye dikkati ngeen, dikkati ngeen ak doole, kontaan naa ci yéen, macha Allah. Moom itam loolu la xam. Maam Mbeng ñëw na moom itam ni leen macha Allah, waaye dikkati ngeen. Waaw, moom laa doon wax léegi nii. Performance moom itam mi ngi leen naan très bel studio, nice na. Nee na studio bi nice na, moom kontaan na lool ci lépp. Nee na leen toujours yéen a ngi wane bon exemple, toujours yéen a ngi koy yëkkati niveau bi ba ca kaw a kaw. Naka noonu Bass Football News wax na ci. Naka noonu Marita Mamita Fall moom itam mi ngi naan vous l'avez encore fait, macha Allah. Nee na leen macha Allah. Kon moom itam loolu yi li ci wax muy wane ni internet yi ñu bëree bëri intervenir nañ ci, ñu bëri bëri génn nañ ci feeñal ci seen mbégte ci li nga xamante ne moom la waa Jamal, moom la Jamal génne ak Ahmada. Soda Gueye moom itam nee na leen macha Allah, vous avez frappé très fort. Nee na leen rafetati na ndaxte dóorati ngeen ca fay métti. Ni leen li ngeen def de am na solo lool. Naka noonu la leen Medoune Ba noonu la leen feeroo naa leen macha Allah, vous faites la fierté de la communauté musulmane, de la communauté musulmane. Seen œuvre yi day daa nekk ak sak ci yoonu murit. Mati Diop nee na leen comme d'habitude assuré waat ngeen. Talla Diop nee na leen Bamba la paix, Bamba ñëpp, Bamba la joie ak Bamba teraanga. Muy ñeenti son yi nga xam te ne moom la Jamal jot na génne ren ji, mu ñëwaat Bamba Madaan, Bamba Madaan. Jaajëf, jërëjëf Serigne Touba. Muy loo xamante ne lu rafet la ndaxte 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Kon lii moo nekkoon ci commentaire yi première partie bi. Xam naa boo léegi ñu dikk ak yéen ci beneen partie ci li nga xamante ne moo di commentaire yi. Jërë ngeen jëf ci ànd gi, jaajëf, wéy leen di abonné.